Aujourd'hui nit la boo xam ne dafa taxaw fu Diomaye sëqatee rek mu tàkkale ko, politiquement parlant. Te loolu nag kenn du ko, parce que dafa am ci parti bu mu bokk. Aujourd'hui il fait partie parmi les véritablement les grands défenseurs yi nga xamante ni dañu taxaw pour défendre Pastef, défendre Ousmane Sonko, mais défendre la philosophie de Pastef. Lii moo ko animé. Kon bu waxee lii, jàppal ni lii perception politique la, gis-gisam ci politique la. Waaye moom itam, ah, jàppal ni il est très bien sourcé, ah. Il est très bien sourcé. Moom Cheikh Bara Ndiaye. Ci li muy wax.
Ah, parce que nee na L28 ak L29 bi, loi bi daal moom day def effet. Comme ni nga ko waxee.
Non, mën na def effet, loi bi day def effet.
Dafa gêner le président.
Non, neexul président. Neexu ko parce que président, conseil des ministres la leen toog dig leen ko. Tey bu ñuy ñëwee def leneen du ko neex. Danaan dañ ko défier. Te président lépp lu mu mën pour loi bi bañ a jàll dina ko def. Lépp lu mu mën pour loi bi bañ a jàll, mais dina ko def. Parce que bu loi bi jàllee, défiance bu mag la si moom. Te moom lee mu indi wóorul mu jàll.
Waaye léegi mu indi woon waaye mooy 4 points yi.
4 points yooyu. Xam nga wóorul mu jàll. Léegi nag ñii bu seen mbir jàllee mooy défier nañ ko. Mooy moom véritablement meuble la nii rek, waaye doonatul président nag bu tax ñuy wax. Léegi moo tax ma ne la moyens yi ko yoon may yëpp, gëm naa dina ko utiliser.
Dina ko utiliser.
Te yoon may na ko conseil constitutionnel mu dem saisir ko. Yoon may na ko mu demander waat une nouvelle délibération à l'Assemblée nationale. Loolu yëpp pour retarder le processus. Est-ce que yaa ngi dégg?
Et pourtant Sénégalais yu bëri, analyse bi nga siy def ni Sénégalais yu bëri xawuñu ko, bàyyiwuñu ko xel en fait. Détail boobu noonu en fait.
Muy?
Retard bi ñu nar a am nii, ma ni retard bi ñu nar a retard échéance yi nii. Ba nar a dem ba jege élection yi. Parce que bu ñu ko retardé aussi, lu muy gën a retard du nekk en faveur, bon, je vais pas dire d'Ousmane Sonko, mais xam nga constitution bi moom souvent dañ koy taillé ak ni muy selon les politiques ni ñu koy bëggee. Bon, est-ce que loolu laa la bëgg wax quoi, ma ne Sénégalais duñu xamuñu exactement li nekk ci fond bi dëgg-dëgg comme ni nga koy analyser en fait.
Waaw, bon, xam nga bon, sénégalais yi ñu bëree bëri dañuy déglu rek comme man. Mais nag ñun dañuy dem au fond. Man mës naa toog. Bi ñu nee, bi ma nee le président, bokk naa si ñi ko njëkk a wax Sénégal. Journaliste bi dafa ma weddi. Dafa ma weddi ngan di weddi, mais après dafa ñëwaat. Bi ma naan la ci promulgation bi, président de la République bu ko deful, président de l'Assemblée nationale mën na ko, parce que mosul dégg loolu. Te loolu constitution bi ko wax. Article 75 bu constitution bi moo ko wax. Moo tax ma ni la, fi mu toll nii benn chance la Diomaye dese, muy conseil constitutionnel. Bu xësee ba progresser weesu conseil constitutionnel, c'est déjà fini. C'est fini. Day jàll ndax promulgation moo ci des.
Mi moo ci
Président bu ko deful, Assemblée nationale, président ba mën na ko def. Loolu moom c'est la loi constitutionnelle. Mais nag tey ñu ngi ci benn conflit bu garaaw boo xamante ni mën nañ xaar lu ne. Léegi nag Diomaye bu bloqué, bu conseil constitutionnel bloqué mbir mi, ëllëg député yi mën nañu révolté wu.
Mën nañu révolté wu.
Le Diomaye nar a indi tamit ñu bloqué ko. Ndax ñoo ëpp doole. Léegi nag fee foofu la danger bi nekk. Ndax loolu mën naa demi juri ba juri ëllëg ñu tas Assemblée nationale. Ndax Diomaye fi mu toll nii motif lay wut. Buñ ko bañale woon dara Assemblée nationale rek, mën na koo jël comme motif. Dem ne voilà, lu ma indi dañ koy bloqué, maintenant je dissous. Je dissous l'Assemblée
Parce que constitution bi aussi jox na ko prérogative.
Jox na ko prérogative.
Waaw. Bu ñu demee 2 ans voilà bu.
Article, waaw, jox na ko, jox na ko.
Jox na ko prérogative bu mu daal di dissoudre li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. En tout cas les Sénégalais tey ñu ngi xaar li nga xamante ni moo fa nar a tuppee ak lan ak point yi nga xamante ni am na solo. Mais Ousmane Sonko, on dirait que ni avec son parti taxawuñu benn yoon, ndax boo xoolee tey panel yi ak rendez-vous yi tey si ngoon ba ci suba bëri na trop. Est-ce que nekkul pour maquiller wala sax pour muur li nga xam ne la communication du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Pour nuire ko.
Waaye Pour muur ko quoi en fait.
Non. Waaw, muy nuire rek.
Waay.
Muur communication.
Waay, Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey boo gisee waaye seen rendez-vous yu bëri yi tey. Après midi boo xoolee pratiquement 17 heures, 18 heures, ñi ñu ngi musée, ñi ñu ngi Tëngéej.
Ah, parce que noonu la doxee nag. Non, weekend bi yëpp nag dañuy def.
Ah, mais quand le président de la République parle en fait, ñun ñëpp dañu war a concentré wu ci benn déglu ko quoi en fait.
Ah, mais loolu nag moom seen cëggal guy la nag. Ouzin. Loolu seen cëggal guyu parti la. Xam nga yooyu ay théorie la rek. Bu président day dugg ci gox, kenn du dugg. Bu président day wax, kenn warta wax. Bu président day saqat, kenn warta saqat. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag bu président néewee doole nag politiquement ba waxam, bu keneen waxee mën koo muur, loolu luñ ci mën. Luñ ci mën. Pastef chaque week-end nii la ñuy def seen animation ya. Waaw, en tout cas ku nekk na assumer. Président moo jël yoonam, na assumer. Ñee tamit nekk see lañ nekk, nañ assumer.
D'accord. Serigne Niang, ñu daanele ko un peu démb cérémonie officielle de remise des cahiers de doléances syndicales yi nga xamante Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ci ñëw. Daanaka discours am taxu ko gudd, mais moom wax na ci effort yi nga xamante ni ci environnement des affaires, renforcement de la transparence économique, faciliter l'accès au financement et de soutenir la croissance des entreprises. Loolu yëpp également daal di ñëw na ci également stabilité sociale repose sur un équilibre exigeant entre les engagements de l'État et les responsables des partenaires sociaux et le respect des règles du dialogue. Voilà, bu ñu waxee dialogue ñëwoon nañu sànq, mais am na benn annonce aussi bu mu wax: le nombre de contrats de travail enregistrés jóge na ci 77 870 ci 2024 dem ci 78 231 ci 2025. Waaye nag, comme ni ñu ko waxee, Mimi Touré bu mu débarqué, gis nga caméra yëpp dañu visé si moom. Également ñu bëri ñu ngi fixé caméra bi ci le président la Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Malheureusement amoon na ay fake news yu commencé woon di génn di wax ay état de santé mag yooyu noonu, mais dara amu ci. Le Soleil sax daal dina koy weddi, xibaar yu amul. Mais bu ñu gisee un peu environnement bi demoon foofu, bala ngaa ñëw ci discours bi, gis nañu Mimi Touré débarqué très calme. On dirait que Mimi Touré fu mu dajeek Ousmane Sonko dañuy mel ni en fait dafay mel ni daal du ma ne safara ak caas parce que tolluñu foofu, mais quand même di ngay sentir benn elle est mal à l'aise à la limite en fait, du nekk daal comme nekk bi ni mu ko waree.
Waaw, bon, du nekk, mais premier ministre moom mu ngi reetaan. Mu ngi xaaxataay. Kon moom mbir mi yëngalu ko. Mbir mi nag bu dépassé Aminata Touré ba fu mu dajeek Ousmane Sonko fas kanam, ba Sénégalais yi du ko seetlu. Kon Aminata Touré moo faible devant Ousmane Sonko. Xam nga nit mën nga nekk ci télé bi ak rajo bi di wax ci moom, mais boo taxee ak moom nag am faiblesse. Loolu Yàlla defal na ko ñenn ñi. Loo mën a wax ci ñoom, boo dajee ak ñoom da ngay wàcc. Aminata Touré boo ko xoolee bi muy xool Ousmane Sonko sax, kanam bi dafa soppeeku. Dafa gën a funki. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que mi ngi def loo xam xolam attanu ko. Bu sañoon lu mënul ñàkk la, waaye bu sañoon dootul tegoog loxo Ousmane Sonko. Est-ce que yaa ngi dégg? Sonko nag li ko war la def en tant que état. Kuy en tant que chef du gouvernement. Ñëw na, nuyu na ñëpp, mais moom sax boo gisee ni mu nuyoo Aminata Touré sax nga xam ne da koo cof.
Moom Sonko.
Da ko humilier. Da ko cof par rapport ak ni mu nuyoo ñeneen ñi. Dem na ci Yacine Fall. Lu mu bon bon quelques secondes duré na ko ci, gis nga li mu lay wax nii. Quelques secondes.
Dafa xaw a ignoré ah.
Waaw, da ko non, da ko ignoré, amul xaw a ignoré, da ko ignoré. Est-ce que yaa ngi dégg? Da ko cof nii rek dem. Dem ci Yacine Fall, waxtaan ak Yacine Fall, tourné dem. Est-ce que lii nag ça prouve que le mal est profond. Ndax Aminata Touré tey dafa di élément central boo xam dafa gën a dafa contribuer si li gën a yàq diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Moom daf ko nangu daal. Dafa nangu nekk l'élément destructeur. Daf ko nangu doon. Loolu nag mënoo ko def ba pare ci diggante ñaari nit ba pare. Fondamentalement ñi mu concerné di la bëgg. Te nag elle persistant. Nit la boo xam day persister. Ànd ceeg ñenn ñi. Moo tax nag jàppal ni fu mu dajeeg Ousmane Sonko, Sonko mooy siggi. Mais moom day am problème pour siggi pour xool Ousmane Sonko. Loolu nag, boo xoolee en réalité ñi muy dal ñu bari mooy ñi nga xam ñoo am tort. Boo tooñee, da ngay am kers. Boo nekkul si li nga war a nekk, da ngay am kers. Loolu nag dal na ko. Keroog ba Sonko di ñëw ca ba ñuy recevoir Lion ya, ñëpp di tàcc, tàccuwul.
Waaw, parce que bi ñuy tuddee Sonko ñëpp a tàccu.
Ñëpp a, non, Sonko bi muy dugg.
Bi muy dugg ñëpp a tàccu.
Ñëpp a jug di tàccu nii. Mais gis nga moom comportement bi mu wane. Léegi nag jàppal ni malaise bi ci Diomaye ak Sonko, li ko gën a yokk moom la. Moom la moo tax fu mu dajeek Ousmane Sonko nag, bon, elle va se sentir humiliée. Oui, ignorée. Moo tax nekkul. Mi ngi bëgg a nekk mais mënta ne. Da ngay xat rencontre bi sax, bu dee 2 heures de temps la, boo soñoo mu doon 30 minutes, ku ne ni tax dem sa yoon.
Te suba ñaan ma ko Yàlla bu ñu taaxalikoo définitivement, histoire bu ñuy relaté moom duñ ko génnee.
Mënatu see génn.
Duñ ko génnee.
Parce que dafa mel ni moom mooy pion bi ñu utilisé. Keroog ba nga xamante ne dàq nañ Aïda Mbodj, ki ko def sax kala nommé. Yow sax amul courage yu génne ko, yow nga génne. Ka def loola, ba léegi déggum communiqué ko fenn. Maanaam lépp lu muy def rek yow lay utiliser pour def loola. Yow lay utiliser ngay def loolu.
Moo tax Aminata Touré, mooy li ma la wax rek, élément bu garaaw la ci biir conflit bi ah.
Waay.
Waaw.
Voilà, te comme ni ñu ko waxee rek, ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Dia ak ki nga xam ne mooy Léopold Sédar Senghor, ba ñu taxalikoowee, maanaam ba ñu ko tëjee 29 ans yi, am na ay nit yu ko waral en fait. Maanaam Mamadou Dia bi ñu ko tëjee, am na ay nit yu waral tëj gi, maanaam ay nit yoo xam ne dañuy dem ci Senghor ni ko Mamadou Dia dafa bëgg sa nguur gi, Mamadou Dia dafa bëgg foqati sa nguur gi. Et puis loolu moo animé Senghor à la limite ba mu tëjlu Mamadou Dia. Bu ñu rappeler histoire, parce que nit yi ñoo ñëw si moom gëmloo ni ko Mamadou Dia dafa bëgg sa nguur gi.
Waaw.
Voilà.
Waaw, jaay ko. Ne ko sax Ne ko Mamadou Dia coup d'état la bëgg a def.
Waay, jaay ko. Tey coup d'état la bëgg a def.
Bëgg a jël nguur gi. Coup d'état la bëgg a def. Looloo tax ñu jiiñ ko coup d'état. Mamadou Dia coup d'état lañ ko jiiñ. Jàpp ko. Tëj ko. Mamadou Dia tëdd ay at yu bare bari ci kaso. Ba fa la ñàkkee ay bëtam. Ay bëtam fa la yàqu. Mamadou Dia nekkoon avenir. Léegi nag, Mamadou Dia n'est pas Ousmane Sonko aussi. Non, non, bokkuñu de. Sonko, il est très puissant. Du ku ñuy jàllax nii rek sànni de. Il a mu fekkee da nga yor. Da nga yor dooley nguur. Bàyyil xel ni dafa yor la force populaire, te nag boobu moo ëpp doole fuuf doole nguur. La force populaire dafa garaaw. Moo tax ku nekk war na ko moytu. Moom nag, boo xoolee, il a pourquoi il a un esprit tranquille, c'est parce que il se sent rassuré par le peuple sénégalais. Dafa am force boobu, te loolu c'est la force populaire, fu ñu dóor day dal. Loolu la am. Léeg-léeg président dina yor nguur, yaakaar ni moo yor doole jëpp, xëy peuple bi dàq ji ko, jëlee ko ci réew mi. Kon kan moo ëpp doole? Moo tax buñ ko nañ ko bàyyi xel de. Nañ ko bàyyi xel.
Ñu ko bàyyi xel.
Waaw, nit ñi dañ ko bëgg te dañ koo topp.
Te dañagul quoi mbëggeel bi.
Waaw, nit ñaa ngi ko bëgg ba léegi de.
Ni ñaa ngi ko bëgg ba léegi.
Waaw.
Voilà, ñu bàyyi la nga tàggatu. Xam naa nag prochain numéro bëgg naa ñu gën a duggaat ci géopolitique bi, parce que xam nga temps yi nag ak Mali yooyu li fa jot a xew.
Mais nag yi itam baax na de.
Ah.
Waaw, yi itam baax na de.
Baax na comme.
Waaw, ma ne lii ñuy indi nii, c'est bien.
Waaw, c'est bien, ah, c'est bien.
Beneen yoon fait divers yi da nga ko ciy dugalaale rek.
Waaw.
Waaw, beneen yoon.
Da nga bëgg ñu cof ci.
Beneen yoon.
Ah, beneen yoon.
Waaw, beneen yoon, ah, beneen yoon la mën a doon.
Ah, beneen yoon.
Programme ko.
Waaw, d'accord. Waaw, mais yow amoo problème boobu. Sànq fii nga ne ma Ouzin, tey boo ma laajoon ci Ndeya Bouté bi nga xam ne dañ ko extraire prison indi ko.
Mais par rapport ak Waxuma la Ndeya, fan laa tuddee Ndeya Bouté?
Mais tuddoo trop, mais fii nga ma waxee ne Ouzin boo indee fait divers. Fait divers Ndeya Bouté moo ci ëpp jamono bi.
Waaw, déet, déet.
Ki ñu dénk natt bi mu dóor ko.
Déet, déet.
Extraire nañ ko pour yeneen plainte ñu tegu ci ndoddam.
Waaw, Waaw, mais xam nga, c'est-à-dire yow da nga ma envoyé lu ñu war a wax.
mais loolu war nga ci wax sax xalaat. Waaw.
Ci loolu laa ne la dugg ci fu la neex.
Waaw, ah d'accord, ci loolu laay dugg fu ma neex.
Mais ci li nga ma indil.
D'accord, mais beneen yoon naa ci dolli fait divers.
Waaw, beneen yoon nga indi fait divers. Fait divers sénégalais dañ koy déglu.
Waaw, dañ koy déglu.
Dañ koy bàyyi xel de.
D'accord.
Am na ñoo xamante ni moom ngay wax ci fait divers daf leen di neex.
Daf leen di intéressé.
Waaw.
D'accord, comme
Jërëjëf Ouzin, maa ngi lay sant di la gërëm.
Mais fàttalikul mbokk internet rendez-vous bi.
Non, le rendez-vous est fixé à partir de 16h, incha Allah dina gën a baax, dina gën a neex.
Waxtaan dina gën a
si jàllale fii. Waaw, man ak yow.
Waaw.
Waaw, incha Allah samedi la ñuy gisewaat.
Samedi la ñuy gisaat, mais dinañ dégg, mais dinañ déggante waat.
Non, dañuy déggante bu soobee Yàlla kay, dañuy déggante bu baax.
D'accord. Sëñ Mbacke moo nekkoon ci réalisation bi, Ouzin moo nekkoon ci présentation bi. Comme ni ma ko waxee, tous les samedis à partir de 16h 0 minute dinañu jàngat de façon globale li gën a fës ci actualité. Du ñu bàyyi dara nag, incha Allah rabbi. Xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers, loolu aussi dinañ ko si gën a dugal, comme ça waxtaan bi gën a gudd, gën a yaatu, incha Allah rabbi. Ci kanam tuuti, vous aurez en direct le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye face aux Sénégalais. Yan ay ponk ak ponk la ñu nar a waxtaane foofu, di ngeen ko am en direct ci Jàll TV. Wala leen di abonné, di bës cloche de notification bu ko defee dara du leen rëcc ci lépp lu suñuy programme. Jërë ngeen jëf.